Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi nag di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek kër yi nga xamante ne daggoon nañ leen ci peggu géej gi nag, état bu Sénégal ma ngay wéy rek di ko récupéré waat benn par benn. Jot na teg loxo du toll ci 10 000 mètres carrés yoo xamante ne rek ab Israël lañ ko daal di woon jox, muy wuyoo ci turu Ron Yefe. Ci nguurug Macky Sall, nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal dina wane rek engagement bi nga xamante ne daal dina koy am nag ci nanguwaat kër yi nga xamante ne moom moo nekk nag ci wetu géej gi. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobu le xibaar, jot na teg loxo lu toll ci 10 000 mètres carrés yoo xamante ne rek dañ ko joxoon ab homme d'affaires bu fekk baax ca diwaan bu Israël di woo ci turu Ron Yefe. Ki ko joxoon du kenn rek ko dul Macky Sall. Jamono ji ñuy wax nag, état bu Sénégal ci jëmmi boppam daal dinay nanguwaat lépp loo xamante ne rek moomee fam la woon, rawatina nag superficie bu toll ci 10 000 mètres carrés yi nga xamante ne rek jagleeloon nañ ko kii di Ron Yefe mi nga xamante ne pare woon na pour tabax ci nag ay immeuble ba noppi rek daal di koy jaay. Mu nekk ay immeuble yu bakkane yoo xamante ne rek programmé woon na ko pour tabax ko fa, moom mi nga xamante ne rek jege ñaale Macky Sall la. Nee nañu nag am na ay terrain ak ay parcelles yu bari yoo xamante ne rek jox nañ ko côté état bu Sénégal, moom moo ko daal di moom. Boobu le maye nag sukkandikuñ ko fenn, teguñu ko fenn fu dul ci affaire yaama neex, waaye état ci jëmi boppam rek jot na récupéré waat li nga xamante ne moom moo ko moomoon. Immeuble am bu nekk ca diwaan bu avenue Pasteur numéro 37 teg nañ ko loxo, villa numéro 6 ba nekk ca quartier Mermoz, immeuble bi nekk ci quartier Fann Résidence ci wetu David Diop, ak ay biens yu bari yoo xamante ne rek état joxoon na ko. Jamono ji nag daal nañ koy récupéré waat ci ay loxoom. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci duo bi dox ci diggante Diomaye ak Sonko. Mu nekk duo boo xamante ne rek ne nañ daal parewul benn yoon pour yàqu. Naam sax opposition bi nag ñu ngi ciy commencé rek di ci wax lu nekk, di bëgg a yëngal nag boobule duo. Kii di Amadou Ba la mu daal di xam ne rek ci sunu nattangooy Sénégal daal di koy fësal ci entretien bi nga xamante ne rek sekkoon na ko moom député bu yees bi nag bokk ci 15e législature, nekk ci liste coalition Pastef, daal day fësal ay xibaar foofu ca télévision Futurs Médias. La mu daal di xamle moom Amadou Ba ci analyse bu am solo bi nga xamante ne def na ko nag, nee na duo Diomaye ak Sonko nag parewul benn yoon pour yàqu, ndax li ko tànk li ko boole mooy institution. Mu daal di wax ne rek situation bu nu mel nag, naam ñu bari rek ñu ngi xool ak a wax, waaye ñoom ñooñu nag dañoo daal di concentré wu rek ci seeni fonction, waaye ci ay règles yoo xamante ne rek jot nañ ci sukkandiku. Bu dee ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag, moom ci jëmi boppam anam bi nga xamante ne rek moom lay gérer gouvernement bi nag ma nga ca di kàddu kii di Amadou Ba. Mu daal di xam ne rek ne ñoom ñooñu nag lépp loo xamante ne day taaral, waaye lépp ci efficacité rek dinañu ko jéem a def nag ba réew bi di Sénégal jëm ca kanam. Mu nekk nag institution yoo xamante ne rek njiitum réew mi dañ ko jagleel. Bu dee ilimaanu jëwrin bu njëkk bi ci jëmmi boppam nag, bu solee mbaxana politique rek nañu xam ne day wax waxu politique, waaye en tant que chef gouvernement, maanaam ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag, ma ngay wéyal lekk di amal rôle bu am solo boo xamante ne rek mu ngi koy joué. Gannaaw buñ ne nag moom la ñu dénk lépp loo xamante ne rek gardien constitution la. Mu nekk duo boo xamante ne daal ne nañ daal ñii di opposition bi nag bu ñu sañoon daal mu daal di jeex, waaye nag jagawul benn yoon ay jeex wala sax di xajam. Di kàddu kii di Amadou Ba, ne na ñoom ñooñu nag lu leen boole mooy équilibre institutionnel, bu ko defee rek ñu mën a am gouvernement bu mucc ayib. Waaye nag ma ngay naqarlu rek opposition bi nga xamante ne daal lenn rek moo ko ñor, mooy yëngal nag diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, jax-jaxee leen ba ñu daal di féewaloo. Rawatina nag ñaareel dañuy faral sax da ci dugal nag armée bu Sénégal ak situation bu far ba nekk ca diwaan bu Casamance léegoo-léeg nag pour yàqal leen rek ngañ ciy dugal nag mbirum waaso. Kii di Amadou Ba daal dinay gis ne rek kii di njiitum réew mi nag ak ñi mu àndal li leen ñor jamono ji mooy koom-koom ci réew bi di Sénégal ak naka la ñuy def rek ba mu jëm fee dugg. Waaye nag ay kaddu yoo xamante ne rek daanaka daal amul bopp amul genn, parewul benn yoon rek pour yàqal leen, di kaddu yi nga xamante ne rek jot nañu ko xamleel moom Amadou Ba. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci bataayu Ndakaaru bi nga xamante ne rek kii di Barthélémy Dias jamono ji ak ñamu àndaloon daal xol bu naqari dëgg rek la ñu am ginnaaw bu ñu leen gañee nag. Ñoom ñooñu bu ñu moytulee rek seen métti dina gën a yokk. Li ko waral nag moo di 3 fan rek laata campagne bi deex di jeex, dañoo yaakaaroon ne ñoom ñoo moom Dakar, ñoo def Dakar ci seen poche, waaye nag wuute lool ak li nga xamante ne rek doon Ko wax ndaxte nag kii di Ousmane Sonko daal, pour nga sekk ak moom làmb rek faw nga pare takku ba dëgër, ndax moom ci jëmmi boppam nag xamul li nga xamante ne rek moom mooy défaite, daanaka daal gagné rek la daal di xam. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy àddu rek daal di desandi nag ci li xew foofa ca diwaan bu Thiès. Musiba ba bokk ma nag lañ fa daal di nemmeeku nag, seen marché central bi moom moo daal di lakk rek ba doon doom ci fi nga xamante rek moom mooy ci wetu Petersen Rokku Disket. Lakk gu métti rek moom moo daal di am nag niki démb ginnaaw bu 5 heures du matin jotee ca marché central bu Thiès, fi nga xamante rek moom mooy Petersen Rokku Disket. Li nga xamante rek moom mooy boobule lakk daal dinay yóbbu nag ay koppar yi bëree bëri ak ay cantine yu toll ci 30 cantine daal dinay takk ba doon doom, ay matériel yu bëri rek jot fa daal di yàqu. Ci wetu sapeur pompier yi nag ñëwoon nañ rek ngir daal di fay si boobule lakk, waaye nag dañoo amoon jafe-jafe. Li ko waral rek mooy yoon yi xat yi ak branchement yi nga xamante rek nemmeeku nañ ko. Ne nañ nag li waral boobule lakk du leen rek lu dul branchement électrique yi. Branchement électrique yi moom moo daal di waral nag boobule lakk. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci Reug Reug mi nga xamante ne daal dina yëkkati ay kàddoom, ne na daal dañ ko daal di fay lu toll ci 3 milliards de francs CFA ngir mu jàkkaarloo ak kii di Ngannou, ginnaaw victoire bi nga xamante ne daal dina koy am nag. Ñii di producteur espagnol yi pare nañ rek pour daal di koy fay ay koppar yu takko takku ngir mu affronter kii di Ngannou. Ñu lañ Ngannou nag fay nañ ko 15 millions de dollars, maanaam ci xayma 9,3 milliards de francs CFA, ak 10 millions de dollars, mu nekk 6,2 milliards de francs CFA pour Ngannou, ak 5 millions de dollars ak mu nekk 3,1 milliard de francs CFA pour ki nga xamante ne rek moom mooy Reug Reug, mu mën a jàmmaarloo ak kooku di Ngannou. Ba tey nag ci wàllum xibaar ba ñu jógee ko foofu nag, dañ koy daal di jeexale nag ak woy bi nga xamante ne rek daal nañu koy fental nag kii di Viviane Chidid, ki ko fental di Ami Collé Dieng ak magam bi nag di Biram Dieng. Ñoom ñooñu nag daal nañu koy fental woy boo xamante ne rek kañ ko caax daal di koy bàkk bu baax a baax, moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk la reine di Jolof Band ci Viviane Chidid. Ci boobu les morceau nag, répétition yi ñu ngi ko doon dooree rek ci studio bu Bakkan Seck ngir enregistrement yi nag mën a mucc ay. Waaye parole yi nga xamante ne rek jot nañ ko ci génne mooy kañ gi nga xamante ne ñu ngi koy kañ Viviane Chidid, waaye ak xarañteef ak jàmbaarteef bi nga xamante ne rek daal dina koy wane rek ci musique sénégalais. Mu nekk collaboration boo xamante ne rek jamono ji moom nag daal dinay boole artistes yi, waaye nag mu nekk ay son yu neex yoo xamante ne rek mel na ni daal def nañu cadeau bu rëy ci kii di Viviane Chidid ak ay fansam. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu comme ni ñu leen ko waxee, bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo bi, partager, commentaire. Su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Jaa ngeen jëf.